Tapha Mbeur kenn dootu ko présenté ci wàllu làmb, borom Parcelles 1 ba 26. Ba ci Demba Ndiaye, gis ngeen nam def arène nationale digganteem ak Gamou Gueye. Maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi lay delloo ziar.
Ci loo ne?
Nice.
Tey da ngaa sañse de.
Tey dama xam nga man jógee gi ci man dafa.
Waaw, yow de lay wër.
Ba xëpp ma leer ba xëpp.
Moo tax boo gëjee génn sax gars yi duñ ci reetaan.
May namm parce que tamit man fo mi sama fo la. Te nit ñi dañ ma bëgg. Te mbir mi suma mbir la. Kamal, maa ngi def interview woo at ma.
Waaw, daa xew, da ngaa xew.
Xam nga yii dafa am solo.
Dafa am solo.
Àdduna dañ koy suukar ndax dañ fi jóge yàggatul dara. Balaa ñu fay jóge nag àdduna daa jeex. Nan bëggalante. Bu jeexee jeex na. Bële xamuñu luñ fay fekk.
Ba nga nekk mbër boo xamante ni amateur dañoo bëgg chaque dimanche ngay bëre. Boobu ba léegi bi nga jógee sa combat ñu gis nga def tekk tekkaar.
Waaw, boobu dafa am yu ma doon lijjanti rek, am yu ma nekkoon, mais léegi yemb naa. Gars yi laay déglu, bu paree rek man pare naa. War na sëñ Fall.
Kan nga yaakaar ne yéen ñaar làmb?
Waaw, bëri yaa ngi ama neex laa bëgg a bëre. Maa Gamou Gueye dañoo bëre, combat bi dem ba nul, kenn daanu. Ama neex dañoo ñu bëre. Ama neex mooy sama adversaire. War na sëñ Fall. Man instant bi dama war a déclencher si làmb. Am na ñu ma war a bëre. Moussa Ndoye, ñooñu samay adversaire lañ. Mais kanta mala samaay, non non.
Yow loo yabee ama neex?
Parce que dama xam ne man ak moom du yomb. Làmb la te dama war a déclencher. Bu ma bëriwul ak man munu am combat bu gën sama combat ak moom. Waaw, man dama ne bokk ci làmb. Waaw, man làmb dama ci am cër. Waaw, tey ñoom foog ñu bëre ñun. Loolu rek a fi nekk. Ñooy mayante xaalis. Suñuy grand la, ñu jox leen seen cër wala nangul leen liñ fi def. Kon il va falloir ñu tourner bëre ñun quoi.
Mais nga jóge ci Gamou Gueye, gis nañ la fa jot a xew, est-ce que dem ci ama neex dina yomb?
Bu baax a baax a baax. Tey Gamou Gueye, yàlla ñu yàlla may jàmm rek. Mais moom daj na lu ne. Te ñun dañ bëre waale ak ay gaañu gaañu.
Ah, da ngaa amoon blessure ci combat
Waaw, ci biir bëre bi ñu bëre ko, camouflé ko, gérer ko.
Parce que gis naa après combat bi da ngaa lëlu.
Te Gamou Gueye champion la, gis nga kenn nangu ko jël. Ak combat am day sore. Adversaire daf ko naqaree am. Mais man bi ma koy jël tàgguma kenn parce que làmb dama ci am cër. Dama ñëw ne leen man amul ku may sóoraale. Waaw, tey Gamou Gueye tamit gars dañ ko war a jël. Amul daal moytu bi nañ ko bàyyi. Champion yi nañ ko jël. Bëre ak moom. Làmb la quoi. Gars yi buñ bërewul du ñu am xaalis.
Am xaalis. Mais ana Modou Lo sa xarit?
Bërsa waale mi ngi fi.
Dem na combat de diggante ak Boy Niang.
Waaw, mi ngi koy waaj bu baax. Làmb la comme yeneen yi mu jëloon. Yàlla ñu yàlla may jàmm rek, yàlla may ko ndam. Waaw.
Est-ce que xale bi du risque ci moom?
Non, du risque dara. Modou morom la ak moom. Modou booy la de. Dafa teel a sob, teel a yegg ci kaw. Mais Modou Lo Boy Niang nga gis combat bu neex.
Gis combat bu neex. Mais yow amateur dañuy bëgg boo ñëwee stade day def sa chorégraphie ñu gis ndax da ngaa mën ambiance, mais boo ñëwee da ngay toog ci gars yi.
Waaye xam nga rek man des fois damay ñëw làmb sax bëriwul. Mais xam nga rek samay bés laay bëgg di toj. Su ma ñëwee gars yi nañ ma tëggal.
Instant daal pare nga tey buñ la décroché adversaire yi xam ne
Walaay walaay, adversaire yi nañ ñëw ñu décroché ko mu bëre, ñëpp a ma bëgg. Gars yi dañ bëgg sama combat saa te pare naa. Ñu ñëw ñu bëre. Pare naa pour bëre.
Looy wax waa Parcelles?
Di leen wax ne namm nañ ma, mais maa leen raw. Combat yaa ngi taxaw léegi ma yëngal gësam.
Nga yëngal gësam.
Incha allah.
Mais tey fi nga fël mooy ne.
Ah tamit damaa jongo ma tamit. Bokk maa bëri ñaaw yi. Bëri dañoo ñaaw.
Yaa ko.
Xale la, xale la. Ci tànk la. Bambinos la.
Bambinos.
Dégg nga loolu. Ragaluñu dara. Xale la te bambinos.
Ndeysaan.
Tous.
Kontaan naa ci yow.
Loo ragal da lay gaañ.
Suba mbër.